Donc salaamaaleykum téléspectateur Sen Kayor. Tey ñu ngi nii Sen Kayor di leen présenter émission bi nga xam te ni mooy la Turbine du Sport, ànd ceeg suñu naataango bi muy coach Bathie Khoule, ànd koog suñu consultant bi nga xamante ni moom mooy Mass Lay. Tey émission bi nag dafa xaw a spécial tuuti parce que dañ ci inclure li nga xamante ni moom mooy le football des jeunes. Te bu ñu waxee football des jeunes tuuti, am nañ spécialiste, mooy sama consultant, moom moo yor lépp luy footballu jeune, moom moo ñu ci gën a xelam, moo ñu ci gën a màcc. Te feggoog nii Bathie nga xamante ni mooy tey sama invité, nekk ki nga xamante ni tey mooy le tacticien, mooy ki nga xamante ni tey daanaka football fii mënatoo ko tudd te waxoo olympique. Donc moom la ñuy dalal nii. Bathie, looy nuyoo?
Salaamaaleykum waa Sen Kayor TV, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant ci invitation bi, di ci kontaan loolu nag, di wax ni yéen a ngi dundal sport, ndaxte lii ngeen di def yéen a ngi koy defal jeunes yi, mais en même temps yéen a ñuy dimbale ñun dañuy liggéey, ñu mën koo wax, mën koo wane pour nit ñu jot. Ñu ngi leen di jaajëfal ci invitation bi bu baax a baax a baax. Asalaamaaleykum.
Waaw, dañuy jàll ci consultant Mass Lay, spécialiste su petite catégorie bi. Mass, la nuyoo yooyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah yéen waa mbokki Seen Kayor, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu aussi tamit mbokki internet yëpp. Waaw, di sant coach général mu ngi ci dalal ak di sama collègue Bathie aussi tamit. Vraiment, comme ni ko ay waxee rek, muy def liggéey bu am solo ci tund Médina Fall bi. Waaw, comme li mu wax sànq rek, Seen Kayor moom vraiment depuis apparition ba léegi ñoo ngi xool di football bi impliqué wu na ci bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que à chaque instant mu ngi valoriser, di valoriser aussi tamit suñuy image, voilà, di wane aussi tamit liggéey bi nga xam ni xale yi ñu ngi koy liggéey ak école de football yi aussi tamit fii nii. Vraiment lii moom, je pense que c'est un privilège boo xam ni accordé nañu ko, di ñaan Yàlla mu yokk télé bi, di gën di avancer, di dem ci kanam. Jërëjëf.
Donc comme ni ñu ko waxoon, dañuy dem rek dans le vif du sujet, mooy suñu invité bi di Bathie, coach Bathie. Bu ñu bëggoon a xam coach Bathie, en bref rappel rek wala présentation coach Bathie, lan nga ñuy wax?
Waaw, coach Bathie de, pour xam ko lu yomb la, ndaxte ñi ngi juddoo fii ci Médina Fall, dëkk en face école Cheikh Ibrahima Fall, juddoo fi, yaroo fi, màgge fi, jàng fi, defe fi lépp, defe fi sport, defe fi suñu lépp. Ñu nekkoon nag ay ndaw, nekkoon ci football, doon ci jooyantiku ba Yàlla dogal ñu am inspiration wu yor ay xale. Yàlla orienté ñu ci côté boobu. Ci gàttal daal, coach Bathie doomu Médina Fall la, dafay nekk ngir dundal football, mais tamit dafay nekk ngir jàppale jeunes yëpp. Coach Bathie daal, bu ñu la bëggoon wax mooy kan, doomu Médina Fall la, dëkk fii ci biir Médina Fall, en face école Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, loolu leer na comme adresse. Képp koo xam te ne aussi bëgg na, intéressé na la mbir mi mu nekk di ci yëngu, da ngay ñëw fekk leen ci biir lycée Médina Fall, foofu lay entraîné, donc ak école football bi ñuy wax olympique. Donc coach Bathie, olympique bi nga yore, lan moo ko wund ak fan la jógee?
Waaw, olympique bi ko yor nag, histoire am, defe naa ni loolu lu ma marqué la te lu may faral di wax la, ndax histoire bi mi ngi jógee ci ay xale yoo xamante ni damaa nekkoon ak ñoom ci benn koñ. Xale yooyu, bi ma nekkee ñoom ci benn koñ, ñu bëggoon football loolu comme ni ma ko bëggee woon. Am na fu ñu nekkoon, ñu dem ba jamono ñëw, ñu buude leen foofu, ñu ñëw fekk ma ma toog, ñu jooy ma ko. Biñ ma ko jooyee, ma ni pourquoi pas ma jàppale leen. Foofa la mbir ma commencé. Bi ma commencé it, ñu commencé ak suñuy moyen yoo xamante ni ñoo ko doon defal suñu bopp. Tàmbale woon ci benn bal, ñaari bal, tàmbale woon ci benn jeu de dossard, di jooyante ko ndànk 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 ndànk.
École de football bi foofa la sosoo ba tey ji Yàlla dogal mu egsi fii nii.
Ñu lay bàyyi rek suñu consultant Mass, du ñàkk am na question yoo xam te ni bëgg na ko cee dugal. Après ñu doog a jàll ci deuxième partie bi nga xam te ni moom mooy émission bi. Coach Mass, Bathie ngi noonu, sa invité ngi noonu, loo koy laaj tey?
Waaw, coach Bathie, di ko jaajëfal rek ci parcours bi mu wax sànq, parce que olympique moom daanaka mënoo wax école de football fii mën na faal di ko jéggi, parce que ñëpp xam nañ ko fii nii. Mais man seulement question yi ma bëgg a laaj rek mooy olympique ñaata catégorie la abrité ci seen groupe quoi? Foofu ñaata catégorie ngeen yor quoi?
Waaw, coach Mass, olympique bi muy soog a jug, ñaari catégorie rek la woon, muy catégorie cadet ak catégorie minime. Bi ñu leen formé nag ba génération boobu jàll par léegi nag ci leen amee catégorie cadet, am catégorie minime, am catégorie benjamin. Olympique mi ngi yëngatu ci ñetti catégorie yooyu yëpp pour tàggat ndaw yi, parce que sport dafay laaj relève, te relève pour nga am ko faaw nga préparer leen à bas âge. Looloo waral nag ñu yokk ci beneen catégorie, muy catégorie minime, mu fekk ci catégorie bi nga xamante ni moo nekkoon, ñu yokk ci catégorie benjamin, mu fekk ci catégorie minime bi ak catégorie cadet bi. Kon daal ci tënk, olympique mi ngi ak ñetti catégorie ci lay liggéey: catégorie cadet ak catégorie minime ak catégorie benjamin.
Waaw, di comme li nga wax rek, comme que football moom entité la, te boo xoolee football tamit organisation la laaj. Olympique, yéen nan ngeen organiser woo seen biir? Est-ce que benn nit moom moo, comme tendance fii da nga gis benn école de football boo xam ne benn nit moom mooy piloter catégorie yëpp? Par exemple ngay gis benn école de benn waay boo xam ne moom mooy gérer U13, gérer U15, U17, voire même sax ay U6. Est-ce que olympique nan ngeen organiser woo? Est-ce que staff technique bi bari na ba ku si nekk mën a séddoo catégorie? Loolu laa bëggoon laaj.
Waaw, loolu dina yomb ñu wax ci torop, ndaxte ni ñu organiser woo lu yomb la. Mooy daanaka boo nekkee ci mbiri nab nabi, néew na lool nga gis ku lay jàppale. Mais ñu dem ak suñuy philosophe rek, nekk fa ak suñu benn xarit bu ñuy wax Sidi Gueye, mu ñu jàppale ci liggéey bi. Catégorie boobu ñuy wax catégorie minime ak benjamin bi, moom moo leen di tàggat. Man mii maa yor catégorie cadet bi ak ñi xaw a mag tuuti. Noonu daal mooy li nga xamante ni moom la ñu organiser woo. En même temps nag am na ay membres yoo xamante ni ñi ngi biir olympique, mais ay membres rek rek lañ noonu, mais ñi ngi dugal seen loxo ci équipe bi, ci wàllu matériel, ci wàllu yeneen ak yeneen. Mais ni ñu organiser woo ci wàllu liggéey bi, man maa fa nekk ak sama benn collègue bu ñuy wax Sidi Gueye, mu yor benn catégorie bi ñi gën a nekk ndaw, muy benjamin yi ak ñi nga xamante ne ñoo nekk minime yi, mu leen di entraîner. Man ma nekk ci cadet yi ak ñi xaw a nekk mag tuuti. Noonu mooy ni nga xamante ni moom lañ organisé woo. En même temps tamit maa ngi fa nekk ak sama benn rakk bu ñuy wax Mbacke Xulle, moom it léeg-léeg mu baax bu baax a baax a baax. Noonu daal mooy xam mooy li nga xamante ne moom la ñuy doxee. En attendant fii ñuy dox ci année yi di ñëw, xëy na peut-être ñu gën koo defaraat, toggaat ko, amélioré ko bu baax, ba képp ku ci bëgg a jot mën cee jot.
Comme noonu la ko noonu mu ko waxee, am na solo. Coach Mass tamit, li nga wax, li nga laaj ci ay question am na solo, ndax mbir moo gis dafa laaj organisation, te organisation aussi lu mu amul gaw ma mu jëm kanam. Ci kaw loolu, école football yi am na benn organisme bu leen tënk. Organisme boobu ñu tuddee ko COEPT, te COEPT di jouer rôle bu am importance ci football petite catégorie ci zone nord. Donc COEPT googu aussi, li ko wundu ak li ci nekk lépp ci ay école football, nan ngeen di def ba mën a organiser seeni match comme il se doit te du am benn jafe-jafe quoi? Moom lañ leen bëgg a laaj tey.
Waa Abdoul Aziz, loolu dina yomb ñu wax ci, ndax COEPT benn entité la bu jóg ngir jàppale xale yi. Ci biir loolu ñu organiser woon benn championnat, def ko entre minime ak cadet, ndax boo xoolee année yi weesu ci suñu ginnaaw, école de football yëpp dañu doon entraîner, mais ay match amical lañ doon def ci seen biir. Léegi nag match amical yooyu nga xamante ne moom lañ doon def ci suñu biir, bi ñu demee nag ba jëmmi jamono, ndem si Yàlla sa grand pape amoon xalaat bi ni pourquoi ñu def ko benn championnat boo xamante ni dinañ mën di compétir suñu biir, ngir xale yi mën a xam lan mooy compétition.
Foofa la idée wu COEFT génne. Bi mu génnee nag, ñu nekk ci biir, nekk membre COEFT, mais en même temps yoraale équipe biir COEFT. Ñu organiser wu nag di def benn championnat boo xamante ni dañ koo réglementé, catégoriser ko ba nga xamante ni du am benn débordement boo xamante ni ku ñëw di ko seetaan di nga ci mën a gis loo xamante ni faay la boo yóbbu. Ñu organiser wu ci suñu biir nag di ko jouer ay championnat, mu am ay aller retour yoo xamante ni ay arbitrage yu normal ñoom ñoo koy arbitrer. Ñu organiser ko ba nga xamante ni am na ay commission discipline, am na ay yeneen ak yeneen ci biir yoo xamante ni tey jii joueur bi duñ ko permettre mu def yenn acte indiscipline yi, duñ ko permettre muy def lu ko neex. Noonu mooy li nga xamante ni moom la ñu organiser woo ñun waa COEFT, di jàppale xale yi pour xale yi mën a xam luy compétition, pour ñuy mën di compétir seen biir.
Ba tey programme COEFT aussi ñu ngi koy moom di jox noonu. Donc programme de la semaine, am nañu COEFT match retour yi nga xam te ni moom mooy coupe feu Grand Pape, coupe bi nga xam te ni moom la ñuy jagleel Grand Pape ndem si Yàlla si. Olympique war a dajeek Élite, match boobu ñu war ko jouer mercredi. Beneen match bi, école football Mohamed Ndiaye war a jongante ak école football Samba bi nekk Thiapon, match boobu ñu war ko jouer jeudi. Donc kon mu nekk, su ma gisee, su ma déggee, balaa ma su poursuivre programme bi, am na match coupe bu ñu dëppee Grand Pape mi nga tudd léegi. Loolu mën a wax ci loolu?
Waaw, match coupe bi franchement dafa baax ci xale yi, ndax formule bi ñu ko organisé, ndax bi ñu toogee sama gars yi kàngam yi ñu mel ni ñoom Mass lay, ñoom Aziz, ñoom Zil, ñoom Seydou, ñu toog gis ni war nañ ko mën a def benn formule Ligue des champions. Moo sababoon ñu defoon ko ay match aller retour. Yàlla dogal na nag ñu ñëw ci ba demi final, daje woon ak Élite match aller. Bi ñu dajee match aller ba tamit, joué nañ match bu neex wax dëgg Yàlla ci terrain. Boo seetaanee xale yi, xam ni ñi yor xale yi ñi ngi liggéey ci xale yi. Ndax bu ñu toogee sama gars yi kàngam yi ñu mel ni ñoom Mass lay, ñoom Aziz, ñoom Zil, ñoom Seydou, ñu toog gis ni war nañ ko mën a def benn formule Ligue des champions. Moo sababoon ñu defoon ko ay match aller retour. Yàlla dogal na nag ñu ñëw ci ba demi final, daje woon ak Élite match aller. Bi ñu dajee match aller ba tamit, joué nañ match bu neex wax dëgg Yàlla ci terrain. Boo seetaanee xale yi, xam ni ñi yor xale yi ñu ngi liggéey ci xale yi. Dëgg Yàlla, football bu set wicc, bu ànd ak discipline bu leer nañ. Wax dëgg Yàlla, loolu mooy li nga xamante ni daal mën nañ ko wax ci loolu.
Donc bu weesoo coupe boobu tamit, programme bi, championnat bi, ñu ngi ci avant dernière journée yi, ñu ngi ci réglage yi, match retard yi nga xam te ni moo amoon. Donc ci kaw loolu aussi, championnat bi, BSC ñu koy wax ak Bekay Football Club war naa daje ak Noto Diobass. Donc bu gisee Noto Diobass aussi, mooy école football boo xamante ni dafa nekk biir Noto Diobass, koo xam yoonu Tassette. Donc mu doon lu sori, bokkul sax zone noonu, ci organisation COEFT la bokk. Donc am na aussi SIT war na daje ak Élite bu coach Jojo ak coach Biel Sama, sama consultant. Loolu mu nga war a xewee terrain raay. Lii mooy journée yi nga xamante ni, match yi nga xamante ni ci journée bi moom la COEFT organisé. Donc am na aussi ce qu'on appelle li nga doon wax sànq, ay commission yu nekk ci biir di saytu lépp lu nekk ci biir. Est-ce que am na ci biir ñu mas a jalgati yoon, coach Mass, ba ngeen ba yar bi dal seen kaw, rëq seen digg? Ak ñan ñooy rëq seen digg yi par rapport ak organisme bi ngeen nekk?
Waaw, ni ñu organisé woon nag ci biir COEFT mooy dañoo am benn groupe bu ñu tuddee CQRP. Groupe boobu moo yor bépp àtte boo xamante ne tàbbi na biir COEFT te tukkee ci match yi. Ñuy sukkandiku nag ci ñaar. Benn bi mooy dañuy sukkandiku ci rapport arbitre bi ñu leen jox, wala ñu sukkandiku ci benn membre COEFT boo xamante ni teewoon na match ba te am ay fait yu mu ci gis, mu bind ca rapport. Loolu nag bu egsee biir COEFT, képp ku nekk membre COEFT am nga ci xalaat di nga ci wax pour ñu régulariser ko benn yoon. Mais nag atte ba am na benn groupe bu ne ci biir bu tudd CQRP, ñoom ñooy atte ba, te atte ba bu dikkee moom la ci tëddee njaaxaanaay. Ki war a am dëgg day jox dëgg, ki nga xamante ni moo war a daanu mu daaneel ko. Ndax am na ay at yu fi jotoon a ñëw, waaye atte nañu ko, teg ko ci yoon te kenn meru. Pour xamal leen ni championnat bi du championnat boo xam ne dañ koy def nii rek, ku mu neex def jalgati, ku mu neex def lu la neex.
Ku mu neex nga indi lu la neex, ñu bàyyi ko noonu ci biir. Déedéet, dafa am ay normes, am ay règles. Règles yooyu nag, waa COEFT ci biir seen groupe boobu ñu tuddee CQRP, lépp lu ci dugg te normal jóge ci rapport arbitre yi wala ñu cité ko ci match yi, dina dugg foofu, ñu tracé ko. Bu dee joueur bu ñu war a daaneel wala équipe bu ñu war a daaneel, ñu daaneel ko. Bu dee joueur bu ñu war a sanctionné, dañ koy sanctionné. Bu dee joueur bu ñu war a aj, dañ koy aj. Loolu mooy règle yi nga xamante ni am na ci biir COEFT, ñu di ko doxee ci groupe boobu ñuy wax CQRP.
Tey damay bett sama consultant Mass, am question bu ma ko bëgg a laaj rek. C'est juste dafay baax parce que gars yi ñu ngi ñorum.
Waaw coach, laaj nga lu am solo. Boo xoolee tendance bi léegi ak football bi ak école de football yi bari nañ trop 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 trop, mais boo xoolee qualité de travail bi des fois day des. Non seulement gars yi ay passionné lañ, seen passion boobu mën leen koo xañ parce que dañoo am passion pour ñëw pour jàppale xale yi, mais des fois di nga gis koo xam dina bëgg a jàppale ba ñëw pour lo ba jaaree fa lor doomu jàmm, parce que li ñuy def ñu am maîtrise bi si li ñuy def. Mooy li nga wax sànq, mooy ñett yi ngay laaj pour yi nga xam ni boo gisee waa ji ko def rek da lay leer ni kii waaw daanaka ay mbiram des na quoi. Par exemple da nga naan est-ce que jaar na sax fa ñuy former xale yi, parce que entraînement dafa doon lu grave, parce que boo xoolee léegi ak stage yeeg yooyu aussi tamit da cee baax pour waa ji dem def ko, parce que si toutefois nga dem defi stage rek di nga xam lu bari yi nga xam ne xale bi laaj na ko, parce que catégorie boobu dafa doon catégorie bu sensible, de U6 jusqu'à U15. Waaw, surtout de U6 sax jusqu'à U12, parce que boo nee U15 sax après da ngay préparer pour jël U17, foofu war naa am benn déggoo, mais de U6 jusqu'à U12 moom d'habitude da ngay gis d'habitude di des entraîneurs yoo xam ne ñu ngi préféré di def des travail ay charges musculaires ci xale yi, te xale yi teewul yi teewul loolu. Xale léppam fa la war a mën. Moom laa doon wax benn bis ci plateforme, ma leen xale lépp lu mu war di def jeu la war di def. Xale yittewul muy def ay charges musculaires. En même temps aussi tamit xale yittewul aussi tamit muy def ay travail yoo xam ne c'est à base yoo xam ni par exemple ay base copie. Boo déggee ñu naan travail copie collé, par exemple da ngay gis koo xam ne day ñëw seetaan vidéo dara ñëw rek ba koo proposé xale, alors que loolu muy def ak public boobu c'est incohérent, parce que da ngay war a xam yow ban public nga amal tey affaire, parce que dañ ne la de U6 jusqu'à U12 xale boobu li mu gën a soxla mooy fo. Léegi soo koy defal ay travail de charge musculaire, kooku mën ngaa yàq cartilage yi, mën ngaa yàq cartilage yu xale bi, mën nga koo gaañ gaañ yoo xam ne kenn baara day daal.
Waaw, mooy liñ leen indiloon tey fii nga xamante ni mooy Sen Kayor. Xam-xam génn na fi, macha Allah. Gis nañ fi histoire bu émouvant boo xamante ni moo fay xam mooy olympique ni mu def ba créer lépp. Histoire yu émouvant la, wax dëgg Yàlla, parce que ay xale bu ñu demee ba toog xam ni war nañ leen a tàggat, ñu dem wuri ku leen tàggat, mooy lu ko ëpp solo Yàlla bindu ko. Donc nag foofu lañ leen di tàggoo aussi, di nuyu suñu partenaire numéro un mooy Gandiol Couture, DG bi di Matar Gueye. Di du ñu dem tamit te nuyu ñu COEFT gi nga xamante ni suñu partenaire la cadre sport bi ñu nekk, président bi di Pape Gueye, dëkk ba HLM Route de Dakar. Duñ fi jógee aussi te nuyu ñu suñu caméraman yi nga xam suñu cadreur yi jàkkaarloog ñun, muy Papa King ak Pape Meng ak suñu doyen bi nga xamante ni mooy Mame Goor. Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen ziara, di leen ñaanal Yàlla fi ñu bëgg a yegg ci mbir mi, Yàlla na leen fa Yàlla yeggale. Di leen ñaanal aussi jàmm. Ñu joxante daje incha Allah beneen ci beneen numéro La Tribune du Sport. Ñu def noonu ba beneen yoon, incha Allahu rabbi.